Mais carton nga nag, mais nii nga def, nii nga def. Très bien, kaay leen, ñëw leen. Kaay dugg toog ba pare. Kaay dugg. Maaleykum salaam.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ça va bien. Kaay, kaay, kaay dugg.
May leen Bébé Bass mooy jàll noonu. Tubarkalla, kenn du yow.
Jàmbaari Sëñ Fallu du ñëw. Yow boo egsee sawar naa wax ci yow. Sama rakk ji ñëw. Yow boo ñëwee ma sawar a wax ci yow. Jàmbaari Sëñ Fallu. Yaa tàntal Sëñ Fallu ba ci kër defal Sëñ Fallu ko defal fii.
Bu toogee ñu dalal ko. Mame Ndiaye Savon icône bi. Barki may baaba.
Mame Ndiaye, naa def nu mu demee? Ça va bien, nice, ça va bien, félicitations.
Léegi nag su toogee ngeen dellu.
Ana Madou, ah Madou Ah Madou,
Su toogee ngeen dellu.
Ah Madou Diouf.
Mame Ndiaye jël interview bi. Waxal tuuti ci appel bi.
Ah Madou.
Ci princesse Absa Diouf ak sa dëgg-dëgg la princesse.
Waa Laayeen ni dañoo baax rek, comme ni ma koy waxee, ñun ñëpp baatu laa ilaaha illallaah la ñuy wax, te Laayeen ni bu ñu wootee, murid yi woote, tijaan yi woote, lépp benn la. Moo tax ku woote rek ñu dañuy solidarité ñëw wuy si la ba mu neex.
Tey nga ñëw seet si Pape Seck Touba Couture.
Waaw.
Man sax tey laay doog a xam ne murid la. Parce que li mu def ci Laayeen bi, wax dëgg Yàlla, yombul ko ko def. Mais geste yi mu def nii, te barki dem ñu gis bi nga màggalee coow li bari, mais taxul nit ñi ragal comme def lu baax daal, ñi ko bëgg ñu koy def booba tey.
Waa, def lu baax rek moo am solo. Nee naa la lu jëm ci yonent bi ak Yàlla sunu borom, kenn du ko def di am tànki ginnaaw. Man sax taxul ma xam ko bu baax, jabaram ji laa xam muy Ëmmëri, mu nekk nit ku baax, ñu bokkoon salon, mu nekk sama mag ju baax, nekk nit ku am personnalité, nit ku digne. Man nee naa la chaque jour guy gi rek su may àndal damay seet ñi may àndal, ñi nga xam ne réew mi dañ fee marqué seen empreinte, ci ñoom lay àndal, ndax nit ñu baax rek moo mat a àndal. Ndax tey moom ba appel bi jotee dama ko daf ma woo téléphone, yëgal ma sama kas rajo, mu def geste bu rafet, ñëw tamit wuy si ma. Moo tax ma nit mënuma lu dul ñëw delloo ko njukkal. Ah, moo ko rakkam ji, macha Allah. Waaw, ma taaw kii bi Pape Seck, macha Allah, aw bi buuru këram. Ñoom ñëpp ñu nekk benn, ma ñëw fekk leen seen toogaay bi mu yàññi loolu neex. Ma fekk ci sama mag ji Mame Bassine Thiam Séeri Mbos, aw buuru këram, moom tamit ma kontaan bay bëgg a dee, ndax seen jotaay bi rafet na torop.
Mu mel ni baax rek am solo. Tey bi Pape Seck wootee, gis nañ ko ci mel ni Sidi Diop mu ngi sa ginnaaw.
Billaay.
Tey ndaanaan yi nga xamante ni kenn du leen gis ci ay caaxaan. Mu mel ni baax rek am solo.
Baax rek moo am solo. Guy gi fii bu kenn sonal kenn, ñaw du mel ni lem. Fii ku baaxul kenn du ànd ak yow. Baax rek moo am solo. Barke Serigne Touba Mbacke, boo baaxee nit ñu baax ñee lay wuy si. Bu fekkee nag moom dangaa ne ci réew mi di wax qu'est-ce qui se passe ak c'est que c'est-à-dire, boo wootee kenn du la wuy si, ndax nit ñi kenn moomu leen, ginaaru kenn nenu leen. Baax rek a am solo, ndax bisam bi tey bi ma nee fii laa jëm, ñëpp a ma ne kooku këram, macha Allah, képp kuy ndaanaan boo demee da nga ko fay fekk, way wi rafet. Kon lii dañ koy sante Yàlla, ndax ku sañoon am way wu rafetee nii.
Mais ni nga def tey ci balan?
Nii laa def, ñoom ñoo woote te ñoom nee nañ balan rek la ñu bëgg.
Mais oui, Sidi, maam Sidi nag, Sidi daa mel de la France.
Sama waaj moo way de, moo ne ni coow li, coow li léegi mu leer. Coow li kañ lay leer nag? Coow li ci buntu bi bi kenn du moom. Déggal lool.
Maam, kontaan nañ.
Ndeysaan, maa ngi gën a kontaan. Waaw.
Dama la koy
Loolu métier la bu noble. Yëkkati nit, wàccee sa bopp. Waxal nit lu baax, wàccee sa bopp. Dooleel nit, suufeel sa bopp. Te amaana ñi ngi koy waxal sax gënuñu la juddu, gënuñu la lenn, ëpp ñu la lenn fa Yàlla. Waaye yow yaa wàcce, yaa jël sa cër yow jox leen. Yàlla nee na suufeelal sa bopp ma yëkkati la. Ku waxul nit lu baax kenn du la mës a wax lu baax. Ku toppul nit kenn du la mës a topp.
Dëgg la.
Non, barke alxuraan téere la de.
Li muy wax nii téere la. Alaaji Buuse. Dégg naa la bés ni ki tey. Bés ni ki tey dootuma téye caméra noonu rek.
Del wax lu baax.
Naay wax lu baax. Alaaji Buuse.
Del wax lu baax.
Ah.
Wax lu baax dafa am solo.
Ndeysaan.
Téléphone yi du pour wax lu bon, pour wax lu baax la.
Wallaay dëgg la.
Téléphone yi du pour xar yeeg mbaam yi, pour nit ñi la.
Wallaay dëgg la.
Te boo tiimalee nit téléphone te waxoo ko lu baax, lan nga koy wax?
Xaw ma ko de.
Alaaji Boucher mu baax mi.
Téléphone bii tubaab bi da koo defar pour wuyu di waxante lu baax, woote di jëriñu. Téléphone bii pour lijjanti sa bopp la. Boo ci mënta lijjanti sa bopp, toj ko wala bu ko yor. Caméra bi, li tax ñu def ko ci mooy di filmer nit ak di photo ak di denc ay vidéo ak archive, te yooyu daa war a doon lu baax. Léegi boo ci deful lu baax, lan nga ciy def? Ay saaga ndey ki wax lu bon. Deel wax lu baax.
Dëgg la, dégg naa la.
Téléphone bii dee ci tiimale nit ñi di leen wax lu baax.
Dégg naa la.
Wax lu baax ca Yàlla la njëkkee.
Mais Boucher.
Yàlla booy wax lu baax dalay yëkkati.
Dëgg la.
Booy yëkkati sa bopp di booy yëkkati nit di suufeel sa bopp, dalay yëkkati.
Dëgg la.
Booy darajaal nit di suufeel sa bopp, dalay darajaal.
Dëgg la.
Booy defal nit. Gisoo Yàlla loo def mu fay la ko.
Wallaay dëgg la.
Su lu baax loo jox nit, bu subaa mu jox la 10 000. Boo joxee 1000 francs, bu subaa mu jox la 5000. Boo waxee nit lu baax, bu subaa moom moo lay yëkkatil boppam. Wax lu baax dafa am solo. Seydina Muhammad bu musaan ne bërëb di dem, dañ koy topp di ko jiiñ, di ko gañ, di ko wax moom mooy kan, di ko yëkkati. Tey métier boobu métier bu noble la. Wax lu baax, mosoo gis kenn ku koy def ku torox. Amut ci àddina. Saa yoo xëyee da ngay dund.
Mais Boucher, des fois gars yi tamit jël journaliste yi ne waruñu dem si dëj yi, waruñu dem ci fenn.
Dëj moom ay filmer moom c'est baax. Dëj moom bu leen ko filmer. Dëj moom da ngeen ko war a bàyyi loolu. Di filmer dëj baaxul.
Mais nit ki moo toll noonu ki génne.
Nit ki ak nu mu mën a toll noonu baaxul. Dëj moom kenn waru ci am archive. Dëj moom kenn warut a jékki-jékki dugg ci YouTube naan oh sama dëju yaay wala sama dëju tànt, di fàttaliku di indiwaat yeneen bagage. Dëj kenn waru koo filmer. Dëj moom na romb rek, na ñëw romb, ñëpp xam mu doon benn métit. Waaye chaque jour nga koy xool muy gën a métti. Dëj moom na romb rek. Ay dëj jarul di filmer di vidéo, jaru ko. Waaye ngénte boo dem filmel boroom, yëkkati ko, ndem mënalu la dara waaye dara jar ko. Kër goo dem gis fa kilifa ku baax, yëkkatil ba ca kaw ba ñu yaakaar ne yow doo dara. Loolu la Yàlla di fay. Yàlla lii lay fay, wax lu baax. Barke Serigne Touba Xaadim Rasul, man ci li ma ne dama ciy kontaan, maanaam di darajaal nit, di yëkkati nit, di wax nit lu baax. Mais daf ma, mais sama xol da ciy sedd.
Mais des fois Boucher da ciy dégg ay commentaires yu négatif.
Non, ban commentaire bu ne ñi mënta njoowaan rek kay xas ñi njoowaan.
Waaw.
Koo fi yee ne ko bu subaa ni Boucher ngay mel du nelaw.
Dëgg la. Dégg naa
Serigne Touba may dimbali. Benn taalibe Serigne Touba laa. Ñaar, àdduna bépp bëgg nañu ma.
Dëgg la.
Ñett, kilifa boo gis ci àdduna nii bu sañoon jox ma loxo. Ñeent, fu waay ne ma ne fa. Juróom, fu waay di dem ci àdduna damay dem, te damay demee bokkut ak na ngay demee, ndax man damay dem sans visa, yow da ngay dem ak visa.
Waa jaa ngi.
Fépp samay njaboot, Yàlla dimbali na ma ba teg naa leen ci yoonu siraatal mustaqim. Sama jabara nga toog fa mu toog di ma muñal, di ma sëyal.
Dëgg.
Samay doom ñëpp, macha Allah, kar kar tubaar fakàlla, ñun ñëpp passeport américain la ñu. Aw ma doom bu yor passeport Sénégal, macha Allah.
Ak jafe-jafe réew mi nii.
Barke Cheikhul Khadim, aw ma doom bu yor passeport Sénégal. Ñëpp passeport Sénégal américain la ñu yor. Sama jabar këyitu américain la yor. Waaye fii laa leen bàyyi ci réew mi. Xam nga lu tax? Fii moom neex.
Mais Boucher, en tant que influenceur ak porte parole bi nga doon Sénégal, gis nañu démb ak bërki démb xat-xat yi ñu nekk, du ñàkk nga am kàddu yoo xamante ne ko sànni ci émeutes yi nga xamante ne am na.
Loolu sama staff a ngi nii, mëgoor sama staff ñu ne nañ bàyyi ba lii yëpp jàll. Ci wax ci réew mi la wax, ma ne ko sama staff nee na nañ bàyyi ba lii yëpp jàll.
Réew mi fi mu ne nii neexut a wax, te yow kilifa nga ci réew mi.
Waaw, allo.
Réew mi neexut a wax fi mu ne nii. Boo waxee fii ñu ne fii nga war a waxee, nga waxee fee ñu ne fii nga war a waxee. Nañ bàyyi ba lépp leer rek. Bu lépp stable.
Da nga maa bàyyi.
Ketchup dina génn wax. Fi mu ne nii moo téye réew mi moom. Waaye ma xamal la, xam na lu bari de.
Foo ne nii?
Bis bu génnee def conférence de presse. Xam na lu bari de.
Xam na lu bari de. Mogor.
Serigne Babacar Sy laa lay waatal.
Magor, looy wax nii?
Maa ngi nii appel ba naa la woowaat.
Serigne Babacar Sy laa lay waatal. Xam na lu bari nag. Moo tax bu la lee def leen tekk teey ba réew mi stable mu wax.
Mais tamit gis nañu kan bi Dem nga ah kàddu yi nga xamante ne tamit dégg nga xam ci ay sa ay morom influenceur su mel ne Abba No Stress, xasar yi ñu leen doon xasar daf ko jëlee mer.
Boo waree wax rek dina wax.
Ci leen doon wax influenceur nit ñi ñu yóbbu waruñu leen woon yóbbu.
Xasaru lan la?
Te nag dafa yëngal kan ba.
Dafa yëngal kaan bi.
Non, mais yooyu yëpp après.
Non. Boucher nag ba nga ñëwee ba léegi.
Yooyu yëpp Non, fii nii li ma doon wax nii léegi léegi.
Mais li nga jot a xam, est-ce que doon
Li ma doon wax nii mooy waxu wax lu baax.
Laa leen doon wax, waxuma waxu comme dugg ci actualité, waxu wax lu baax laa ko doon wax. Ne ko nit ku ne daa war di wax lu baax. Gisoo kuy wax lu baax ku torox, wala kuy wax lu baax di xëy di am di fande, ndax Yàllaa lay fayal boppam. Wax lu baax métier suñu borom la, sëriñ suñu borom lay fayal boppam, ndax lu baax la Yàlla digle. Lu baax nit mënu koo fay. Man nit mënu maa fay de. Damay romb nit koo xam ni barke Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasuul mënulu ma dara, ma yëkkati la ba ca kaw, waaye bu ma tëddee yeewu Yàlla fayee ma ko leneen. Kon métier borom bi la. Téléphone yi dinañ ci wax lu baax, di ci génne lu baax, te bàyyi di génne lu bon ak di wax lu bon. Dinañ ci wax lu baax.
Jërëjëf.